Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Donc buntu jaamu Yàlla bi njëkk mooy gis Yàlla. Boo gisee Yàlla ci lépp, di nga ko mën a jaamu. Melo bu mu la feeñ xakasaaye kon di nga xam noo mën a jëflanteeg moom ba am ngërëmam. Cheikh Moussa loolu la wax, te loolu nag balaa muy mën am, faaw nga xam Yàlla d'abord. Moo tax mu ne ku ma xamal Yàlla xakasaa, après di nga mën a jaamu Yàlla. Mais xam Yàlla boobu mooy porte numéro 1 bi. Mooy mel ni dissertation philosophie rek. Gis nga loo bind bind bind, loo disserté disserté disserté, bind cinq pages, boo ratee hors sujet bi rek, boo cadré wul si sujet bi rek, munoo fexe ba am moyenne. Donc waaye moyenne bi mooy xam Yàlla, mooy gis Yàlla, mooy àgg ci Yàlla. Su ko defee nag, loolu bu teewee njëkk nag, di nga mën a jaamu Yàlla ci fépp, parce que Yàlla génnuñu de. Lépp loo janool moo ngi fa, moo fa ne mës bu wér, ndaxte nee na lépp loo gis man la, loo gisul man la, lépp lu njëkk man la, lépp lu mujj man la. Donc nag si melo yooyu nga koy gisee, di ko saafantee ci chaque instant de ta vie, fa nga koy jaamoo bu wér. Te loolu buntu bu njëkk bi mooy gis Yàlla. Haka saa Cheikh Moussa nag, li tax mu wax julli du jaamu Yàlla, woor du jaamu Yàlla, natt asaka du jaamu Yàlla, aj màkk du jaamu Yàlla, loolu dëgg la bu wér, parce que yonent bi alayhi salaatu wasalaam def na si saxaaba yi jaamu Yàlla, te julli, woor, natt asaka, dem màkk, tolluwaay yooyu yëpp benn wàccu si woon. Suñu yaay Xadija bii nga xam ne moo njëkk a dugg si diiney islam, kenn sikki saakawul àjjanam. Te ba muy génn àddina saay ratan, yonent bi reñaanagul jële ji julli ak woor ak natt asaka. Kon nan la doon jaamoo Yàlla? Yonent bi da leen doon ne kuunu wa laa ilaaha illallah ilaykum, ñëw leen, woo naa leen si baatu laa ilaaha illallah, ku ko xam texe. Loolu la doon woote, soob jaam yi bu wér si diiney islam, ba aaya boobu di ko ne inda diine indallaahi islam wàcc laataa julleeg woor ak natt asaka di wàcc. Donc loolu nga xam ne moom la doon def si saxaaba yi, mooy xam leen, xamal leen Yàlla, àggale leen si Yàlla, maral leen seen borom. Loolee moo di islam, te loolee moo di jaamu Yàlla. Loolu bu nekkee ci yow, nga jëmmal julli bi saay ratan, nga bañ kaa jëmmal, yaa ngi ci jaamu Yàlla. Waaye loolu bu newul ci yow, demal julli ji biir kaabay Màkka sax, nekkoo si jaamu Yàlla, te boo dee foofu tàbbi safara. Billaay wallaay wa taala. Parce que xam la moo waral instant boobu ngay ne si kaaba bi di julli ak yooyu, yaa ngi ne ashhadu an laa ilaha illallah, maa ngi seede ni dara new fi lu dul Yàlla, te yow leer loolu leeru la. Donc leneen dara soxlawu si Yàlla, leneen loo ci def Yàlla soxlawu ko. Waaw.
Waaw, kon seede gi daal dafa war a leer.
Dafa war a leer.
Témoignage qui est oculaire.
Akasa ba pare tamit nga ne allahu akbar, maa ngi allahu akbar, Yàlla màgg na, xamoo nu mu màggee. Yàlla, ku xamul Yàlla munoo seede màggam. Ku xamul Yàlla munoo seede màggam. Donc lu jaam mën a def, julleeg woor ak natt asaka yooyu yëpp, te jiitalu si xam Yàlla ba xolam laab, lu mu def Yàlla gërëmut. Mooy mel ni nga mën dawal, mën dawal, mën dawal, te jaaroo auto école ba am permis, sa dawal gërëmut, parce que boo génnee gendarme yi arrêté la. Waaw, Yàlla daa am tampon boo xam ne daa war a ne ci yow ngir nga mën kaa jaamu mu wér, te mooy xam Yàlla njëkk. Waaw, looloo waral nag Cheikh Moussa ne julleeg woor ak natt asaka ak tolluwaay yooyu yëpp dara du si jaamu Yàlla, parce que ku jiit tàmbale si loolu saka saayakun te tàmbale woo fa yonent bi alayhi salaatu wasalaam tàmbale ni, maanaam def ci góor Yàlla yi, def si saxaaba yi imaan dëgg, imaan googu nga xam ne moom la defoon si Seydina Omar ba mu jógee ci kéeféer gu tar dugg si diine bi, nga xam ne àggoon na si dayow kéeféer goo xam ni gasoon na kàmb, doomam bi mu jur mu denc ko fa, suul ko. Te ba mu koy suul, doom jaa ngi fëq si sikkim bi sax, lijjanti wu woon ko tellement si yéeféer la newoon. La mu defoon Seydina Omar ba mu nekk alfaaruux, ba sëñ Bamba taggu ko si tuxfatu, loolee mooy jaamu Yàlla, te mooy laa ilaaha illallaah ak secret bi. Loolu ku mu newut ci yow, jëmmalal téeméeri rakka ak loo munti def, Yàlla gërëmut. Waaye loolu bu nekkee ci yow, boo julliwul saa ratan sax, yow yaa ngi si julli. Te Cheikh Fall fa la toogoon. Waaw, léegi nag loolu bu nekkee ci yow nag nga julli, Yàlla gërëm na su julli. Waaw, donc loolu fa la Yàlla di jogi gërëm jëf boo munti def. Waaw.
Kon waaw, comme ñi ngi lay bëggee, mbokku téléspectateur Ndiémé TV, comme ni ñu ko waxee, ñu ngi dalal Baye Barka Gueye seen émission invité du jour. Xam naa li ñu doon salaani sànq ni ab ubbi la, ndaxte dafa doon feeñal maanaam taalibe Cheikh Moussa Cissé gu mu doon, fu mu jaar ba nekk taalibe Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru, waaye lan la ko Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru jox. Kon amul sikk sàkk ne Cheikh Moussa, comme li mu wax kàddum gi, mu ne sam amul benn wasila bu dul Cheikhul Khadim. Kon donc ça veut dire que ne loolu dinañ permettre ñi mën a dugg si thème bi muy Cheikh Ibra, histoire maam Cheikh Ibra.
Te ku ne xam ne Cheikh Ibra moom mooy buntu murid, moom mooy baabul murid.
Baabul murid.
Donc balaa ñu jàll si di xus, dañ lay laaj maanaam kan mooy Cheikh Ibra?
Waaw, Cheikh Ibra moom mooy baabul muridina. Waaw, jëmm la joo xam ni si islam la juddoo saayiratan. Waaw, soxna Seynabou Ndiaye moo ne woon waajuram bu jigéen. Sëñ Modou Rokhaya Fall ngan di maamu sëriñ la woon, moo ne woon papaam. Donc Cheikh Ibra, bu ma juumul, mooy gane àddina 1855. Ak ça. Waaw, jàngoon na nag ba daray xam-xamu téere ump ko woon. Waaw, xaafis la woon saayiratan, amul woon lu ko ump woon si téere. Parce que nee na laataa mi ñëw si sëñ Bamba, guddi gu nekk daan na naafila kaamilu alxuraan guddi bu nekk. Xam nga naafila kaamilu alxuraan moom, ku newul xaafis mënu ko. Donc amul lu ko ëmp woon si téere saayir yi noonu. Mu nekkoon tamit koo xam ni li ñu damel la bokkoon. Parce que ñun ñëpp xam nañ ni Damel di Kayoor ci Lat Joor la commencé sant Jóob. Waaye moom ay maamam rek ñoo daan nekk Damel di Kayoor. Waaw, boo daa bokk si lignée wu Atman Deccalaw Fall. Waaw, ci lignée boobu la bokk si mbirum saayir daal, si tënk.
Donc Cheikh Ibra, ku dem ba naan téere yëpp jàng ko, toog ba yëg ne maanaam am na lu manqué si yow, kooku loolu lan la war a mën a yëg ne moo manqué si moom?
Ak saa, waaw, dafa newoon jëmm joo xam ni dafa woyoon nag ci Yàlla. Waaw, dafa woyoon ci Yàlla parce que li ko daloon, Yàlla da ko muccaloon si li dal jàngkat yu bëri jamono ji, mooy maanaam dañoo rëy, jàpp nañ ni ku jàngul ni ñoom ni ñu jàngee rek xakk saa yakun mën nañ la yilif si Yàlla. Jàpp nañ ni seen ñaari téere ak ñetti téere yooyu nga xam ne jàng nañ ko, dara umpatu leen si saayir. Waaw, Cheikh Ibra nag moom àggul woon foofu. Waaw, xamoon na ni bu wér ni am na xam-xam goo xam ni lu muy jàng-jàng ci téere, xam-xam boobu teewagut woon ci moom. Looloo waraloon nag, te mu xam ne xam-xam boobu mënul ñàkk si jaam. Looloo waraloon nag mu sol ay dàllam dem, parce que lépp lu mu daan liir si alxuraan, daa daan gis jëmm ji. Daan na liir shams mi, maanaam jant bi, mu teen gis ko. Daan gis nisaaw, maanaam soxna, mu teen gis soxna. Daan gis leneen ak leneen ak leneen, mu teen gis ko, waaye daa daan gis turu Yàlla, munu koo gis. Looloo waral nag mu xam ne am na lu ko manqué. Moo waral nag mu dem wëri ji sëñ Bamba ngir mu dimbali ko ci loolu. Waaw.
Léegi li ko manqué loolu, lan nga mën a leeralee comme ñi lay seetaan? Ndaxte bu ñu ne xam Yàlla, ñu si bëri dañuy dem si téere bi ne Yàlla da nga koy xamee si téere bi. Tu vois, comme ni nga ko waxee sànq, boo demee si baatu Allahu, nga xool ko si téere bi, doo ko gis. Tu vois, nga xool samsu, xool ko si téere bi, xool asamaan, gis ne moom mooy asamaan.
Mooy asamaan, waaw.
Wala Wala mooy jant bi.
mooy naaj. Waaw.
Samsu moom mooy jant bi. Tu vois, donc loolu yëpp jàngkat yi gis nañ ko, mais dëgg-dëgg ñoom dañoo toog tënku ne xam Yàlla daal ñu ngi koy amee si téere bi. Donc lu manqué woon Cheikh Ibrahima, loolu lan la effectivement?
Xakasa, xam nga jaam yi moom, jàngkat yi moom, waaw, xam naa dañuy dese use seen mind trop tuuti rek, mais buñ ko use woon danañ xam ne lépp newul ci téere bi. Parce que nisaaw, maanaam soxna, moo ngi ci téere bi. Waaye ku bëgg a am soxna, ndaxte da ngay dem jébalu ci téere bi pour am soxna? Faaw nga génn def lu góor yi di def de. Akasa bakara mooy nag. Boo bëggee am nag, di nga dem si pël yi ñu jaay la nag. Waaw, te boo demee si alxuraan dañ la ne alif lam mim zalikal kitab, zalikal kitab laa rayba fihi. Alif lam mim zalikal kitab ca beneen téere ba. Donc ñu ngi lay junj ni yaa ngi tiim téere di jàng, ñu ne la ca beneen téere ba. Kon nit nu mu gàtt gàtt xel war naa xam ni téere bii muy jàng am na beneen téere boo xam ne moo koy dëggal. Cheikh Ibra nag loolu la xamoon bu wér, moo waral mu wëri ji sëñ Bamba. Te boo demee suratul la caverne, diggante Moussa ak Xudar, Yàlla leeral na ko fa bu wér. Boo demee foofu, Yàlla nga fay ne fa wajjada abdan min ibadina ataynaahu rahmatan min indina wa amlannaahu min ladunna ilman. Yàlla nga fay ne Moussa, jaama ngi si jaam yi, jaam boobu lu muy xam du ko xamee ci téere, waaye ci man Yàlla lay jóge direct di sotteeku ci moom. Xam nga loolu mooy jàngale jaam yi ni du ti xam-xam yëpp ñoo ne ci téere. Jaama ngi si jaam yi, lu muy xam du ko xamee ci téere, waaye ci man Yàlla lay jóge direct di sotteeku ci moom. Xam nga loolu leer na. Léegi nag Moussa nag xam-xam boobu la doon wër, moo waral mu dem si Xudar, mu dem ci moom jébbalu, Yàlla tegtal ko Xudar, mu dem ci moom, mu ne ko rël attabi'uka ala an tu'allima mimman hulimta usra, ndax duma la topp na xama nga xamal ma liñ la xamal.
Mooy maanaam xam-xam boobu nga ne xam ni newul ci téere. Te xam-xam boobu ku ko xam di nga jub te dootoo dëng. Loolu mooy xam-xamu xam Yàlla. Mooy xam-xam bi nga xam ni téere yi dañ koy junj waaye nekku ci. Mooy xam-xam bi nga xam ni moo taxoon Seera Faal sol dàllam wëri ji Sëñ Bàmba. Boo demee suratul Muhammad aaya 19, Yàlla nga fay ne faxlam annahu laa ilaha illallah wastaghfir lihi li zambika. Xamal laa ilaha illa allahu, ñu jéggal la say bàkkaar. Xam-xam boobu mooy tax jaam ñu jéggal ko ay bàkkaaram. Seera Faal nag loolu la bëggoon, moo waral mu soloon dàllam dem si Sëñ Bàmba. Waaw, ngir maanaam mu dimbale ko ci xam-xam boobu.
Ngir mu dimbale ko si xam-xam. Donc loolu moo indi maanaam turu Baye Fall bi. Ça veut dire que Cheikh Ibra xëyul xëy rek ñu ne ko Baye Fall nga.
Déedéet, mukk.
Mais mu ngi tudd Ibrahima Fall wala ñu naan yëpp sax ci Fall sax.
Amul sikk.
Tu vois, donc lu tax ñu naan ko Baye Fall? Loolu turu Baye Fall bi effectivement.
Waaw, Baye Fall moom mooy bàyyi lépp faale Yàlla rek. Waaw, daa bàyyi yiite ay àddinaam yëpp faale ji Yàlla borom jaam yi, moo waral ñu tuddee ko noonu. Waaw, te loolu ku ko def rek yaay bàyyi ñu ko defut, moo waral ñu tuddee ko Baye Fall.
Bàyyi naka? Ko jurul noo doon bàyyam.
Waaw, xam nga bàyyi moom ñaari wàccuwaay la, daa am bàyyu saayir, am bàyyu baatin. Bàyyu saayir mooy ki nga xam ne moo la meññ, moo la tete ba nga màgg. Waaye sa bàyyi ci baatin nag mooy koo xam ni ëlwam si Yàlla moo sut sa ëlwa. Waaw, moo waraloon ñu ko doon woowee jëkkëru góor ñi. Jëkkëru góor ñi Faal bokkoon na si ay turam. Képp kuy góor si rot ëttub Sëñ Bàmba mooy sa jëkkër, maanaam moo la mën ci Yàlla.
Moo la mën sa Yàlla daal.
Waaw, moo la mën ci Yàlla. Du déggu saayir yi nga xam ni ku woyut moo koy dégg. Moom ay kàddoom moom foog nga dimensionné pour dégg ko. Moo tax ñu ko doon wooyee jëkkëru góor ñi Faal. Ak saa.
Waaw, léegi moom lu tax mu ñëw si Sëñ Tuubaa rek, lépp luy wàllu zaahir nii Cheikh Ibra dafatu ko, ba tax na léegi sax Baye Fall yu bëri bu ñu la xoolee si mbedd mi nii, ñi ngi def seen i ñi ñu wooyee Baye Fall wala ñu doon Baye Fall sax ak ñu ñu wooyee Baye Fall, ñi ngi def seen i njeñ, ñi gàddu seen i kurus di tudd laa ilaha illallah.
Amul sikk.
Te société bi foo ne Baye Fall la ñu ne cëm, pourquoi ça?
Ak saa, waaw, xam naa damay ñëw rek si maanaam moom ba muy jébalu si Sëñ Bamba, lim ko wax ak saa lu mu doon sàkku. Loolu bu leeree rek, Baye Fall boo gis bu nekkee ci loolu, njabootu sëñ Seera Fall la. Bu fekkee ne nekku ci, ci boppam la ne. Waaw, Sëñ Bamba, c'est Cheikh Ibra laataa mi ñëw si Sëñ Bamba jotoon naa jaar si 12 sëriñ, 12 sëriñ. Si taarix yi boo ko suivre, jot naa jaar si 12 sëriñ. Jaam yi question bu ñu dul posé wu mooy li tax mu bàyyi sëriñ yooyu. Bu fekkoon ni la mu doon ut si Sëñ Bamba, sëriñ yooyu amee woon nañ ko, xamoon nañ ko bu wér, du leen bàyyi dem si Sëñ Bamba. Donc li tax mu bàyyi sëriñ yooyu daa fekk ni la mu doon ut sëriñ yooyu amee wuñ ko. Moo waral mu am fu la bàyyi leen dem wëri ji ko. Ba mu gisee Sëñ Bamba, ndax gis nañ ko mu dem ci beneen sëriñ?
Non.
La mu doon sàkku dakaa gisee si Sëñ Bamba, Sëñ Bamba doy ko sëkk. Ba ko Sëñ Bamba defalee damatul feneen. Te amoon na fula goo xam ne bu fekkoon ni Sëñ Bamba newul ci moom, da ka fay ne ñu ko dem comme ni mu bàyyee yeneen du sëriñ yi. Ana lan la wax Sëñ Bamba? Waaw, da ko ne génnuma sama kër ndey. Te lii may wax nii, sëñ Basiru Mbàkke bii di doomu Sëñ Touba moo dem si Cheikh Ibra ne ko damaa bëgg nga wax ma ana nan nga jébbaloo ba ngay jébbalu sama baay, loo ko wax. Cheikh Ibra waxu ko mu bind. Moo ngi si Minal Baaxul Xadim boobu. Li may wax nii sëñ Basiru Mbàkke moo ko fa wax. Xam nga ni loolu moom dara gënu koo leer lu doomu Sëñ Touba bind. Wala moo tax Cheikh Fall xamewuñ ko leen lu dul sikar baatu laa ilaaha illallaah. Waaye li mu doon xam, li mu doon sikar nag da koo xamoon bu wér. Leer googu mooy sar-sarale sa dégg. Xam nga loo dégg kàttanu Yàlla la. Loo dégg da nga ciy dégg Yàlla. Mooy sar-sarale sa bët bii. Nga ñàkk say bët, bëtu Yàlla teew ci bu wér ba loo gis-gis si Yàlla. Parce que Yàlla nee na fa ay nama tuwalu fa sama wacc laa, fépp foo tourné sa xar kanam man ngay janol. Moo tax Sëñ Bàmba ne fa kullu man raxaa si wallaahi axat min ay shay'in fa xuwa murtadun jihaat. Ku xool mbir ba mu jeex si wallaahi axat gisoo si Yàlla, min ay shay'in fa xuwa murtadun jihaat, na la bir ni génn nga si diine bi.
Pourtant am na murid yoo xam ne ñu ngi bañ gis Yàlla.
Dañoo comprendre rek, parce que yoonu murit boo nee àgg ci Yàlla, ndax mën ngaa àgg ci Yàlla da gisoo Yàlla? Yow ba ngay ñëw fii normal Nord Foire, ndax ba nga àggee Nord Foire ñàkk ngaa gis Nord Foire?
Non.
Hakasa. Donc loolu kaddu ñàkk way la ak ñàkk comprendre. Moo tax murit bu gisut Yàlla ci murit nga yam, te murit ku ci dee tàbbi safara. Parce que billahi lazi laa ilaaha illallaah, Sëñ Bamba alay, Sëñ Bamba muridullaahi la woote, wootewul murit. Ku namm àgg ci Yàlla la woote.
Murit na mooy ku namm rek. Naankatu sàngara yi dañoo namm sàngara. Góor yàlla yoo xam ne jigéen rek la ñuy wër, dañoo namm jigéen. Kon murit du nam. Sëñ Bamba muridu laaxi la woote. Moo tax ku des ku ñàkk gis yàlla, yaa ngi ci murit gi rek, àggoo ci muridu laaxi. Waaye sëñ Bamba lu mu woote damuy dëgg. Boo àggee ci yàlla, munoo ñàkk gis yàlla, parce que yàlla amul lenn lu ko ëpp ba di ko muur ba duñ ko gis. Nee na la fépp foo tourné man ngay janool. Kon kay boo ko gisul yow, na la biir ni amoo ay bët. Ni maanaam nit ki bu demee ba bëtu saayira mi neexatul, mu dem si ophtalmologue bi mu prescrire ko ay bët. Yow mii sa ñàkk gis yàlla boobu noonu nga waree xam ni amoo ay bët, nga dem si sëriñ bu mat sëriñ, mu prescrire la gën gi ordonnance mi xam yàlla, àgg si yàlla. Su ko defee say bët mën a gis yàlla borom jaami, parce que yàlla ku jege la. Nee na la fépp foo leen ànd, fépp foo leen ne maay ànd ak yéen. Waaw, an nahnu aqrabu alayhi min habli warid, maa leen gën a jege seen bu mu xol. Loolu ku ko gisut si yow la. Haka saa léegi nag xam-xam boobu la Seera Faal doon wër. Ba mu ko defalee ci moom nag, sëñ Baam Seera Faal moo tax mu ne sëgg benn, siggi benn, aras jaayu, kursi yu jaayu, a yàlla baa jàmm nga am. Xam nga ku ne a yàlla baa jàmm nga am, gis nga ko. Moo tax mu ne si Jësbul Murid, nit yi daa do am kiiraay bu dox seen digganteeg seen borom, mooy si Jësbul Murid bu mu bind. Kiiraay googu nag, boo amee sëriñ bu ma sëriñ, day dëjëtee kiiraay bi. Bu dëjëtee kiiraay bi nag, da ngay janoog yàlla, parce que yàlla ku jege la. Gars yi dañoo seetlan, dañoo seetantalul baatub sëriñ rek. Sëriñ mooy, c'est un mot composé en wolof, mooy kii iñ sër bi dox sa digganteeg sa borom. Sër boobu dox sa digganteeg sa borom, bu ñu ko iñee nag, munoo ñaax gis yàlla. Haka saa mais nag jaam yi nag, nu ñu imaginer yàlla moo kéemaane, moo waral koo si taxaw ne ko gis yàlla, daa am fu mu koy dugal, parce que jàpp nañ ni yàlla yaaram benn jëmm la joo xam ne moo ngi ca kaw asamaan, moo ngi aras xaw ma ca kaw asamaan, toog foofu comme ni ma toogee maanaam si chaise bi nii, malaaka mawti nekk nii, Jibril nekk nii, mu am ku muy yónni. Bu fekkee ne yàlla googu moo am, yàlla googu wérut. Bu fekkee yàlla googu moo am, kon yàlla chaise googu mu toog xekk saa kon moo ko ëpp, te yàlla amul lu ko ëpp. Bu fekkee yàlla googu moo am, kon yàlla ci kaw asamaan rek la am, newul fii. Te yonent bi ba muy dem riñaane ji, daje na ak ay malaaka. Malaaka yooyu laaj ko yonent bi: yaa yow yonent bi, fooy dem? Mu ne leen si yàlla laay dem. Yaa yonent bi laaj leen: yéen foo ngeen di dem? Mu ne ñu ne ko si yàlla lañ dem. Te malaaka yi si suuf lañ dem, yonent bi dem ci kaw. Kon yàlla ana fan la manqué? Ak saa.
Donc il y a problème quelque part, ndaxte bu ñu nee Cheikh Ibrahima mooy buntu murid, dégg nga, yow nga ne murid la te te yeggoo si yàlla, y a problème. Te Sëñ Fallou Mbacké moom mu xam ne gindeeku na si waa ji, moom dama xam ne ba mu demee ba construire mosquée bi Lamp Fall, dafa tuddee Cheikh Ibrahima Fall.
Bu wér.
Donc kon murid bi dëgg-dëgg lan la war a mën a uti si sëriñ ba xam ni lu Sëñ Tuubaa woote woon dina ko mën a am, wala tamit Tijaan tam lan la war a mën a wuti si sëriñ ba xam ne Cheikh Tidiane woote woon dina ko mën a am? Kon loolu mbokk téléspectateur Ndiamé TV, loolu amul sikki sàkk moom mooy xam yàlla, mooy gis yàlla, mooy yegg si yàlla. Mais Baye Barka, naka nga mën a defee rapport bi entre dundu Cheikh Moussa ak dundu Cheikh Fall?
Tigi. Haka saa, haka saa. Waaw, question boobu am na solo lool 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 lool. Cheikh Ibra moom dafa ni lu mu yàgg yàgg yàgg, bokk na si ay kàddoom yi nga xam ne dafa ma neex lool. Lu mu yàgg yàgg yàgg, man Cheikh Ibra Fall, lu ma daawul def, luñ ko boole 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 ci yoonu murit, lu mu yàgg yàgg bokk ci. Lu ma daan def, luñ ko ci génnee génnee génnee, lu mu yàgg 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 ci la bokk. Lenn képp la def, leneen lépp lu mu def génnul ci loolu nga xam ne moom la tàmbalee. Ut ku àgg mu àggale ko. Sëriñ bi may seet dinaa fekk ci dënnam leerub dëgg. Haka saa. Donc loolu képp la toppee sëriñ. Loolu lañ ko defal. Cheikh Moussa nag, loolu sëñ Bamba woote woon moom la woote, loolu la def ci ay taalibeem. Moo tax kuñ saafonteel ci xam-xam munoo leen a attan. At noo jàng jàng jàng, at taalibeem bi nga saafonteel nu mu ñàkk jàng jàng jàng. Waaw, parce que xam yàlla la def ci ñoom. Dafa ne santuma kenn liggéeyal ma, laaj leen ma yàlla, ma xamal leen yàlla, ngeen ñu bokk jaamu yàlla, ngeen dem jaamu ji yàlla, ma dem jaamu ji yàlla. Bu ngeen deewee yàlla fay leen seen jaamu yàlla, man it bu ma génnee àddina yàlla fay ma sama jaamu yàlla, waaye bu benn taalibe yaakaar sama jaamu yàlla ëllëg. Donc loolu mu doon sàkku, loolu mu doon sàkku xakka saay kun ci la ko, loolu mu doon sàkku moom lañ defal Cheikh Fall. Cheikh Moussa loolu la woote, muy xamal jaami yàlla si tënk.
Donc xam yàlla boobu, maanaam comme ni nga ko waxee, dañ koy xam tur bi ci mujjee ak melo bi, comme loolu leer na. Waaye Cheikh Moussa dafa am benn waay ju ñëw ci moom na ko
Tigi.
Sëriñ la mu ne kon mu ne Baay Faal, mu ne ko waaw, Baay Faal la. Mu ne ko kon yow doo julli. Cheikh Moussa ne du ma sëlmal.
Amul sikk.
Mu nekk langage boo xam ni ñii di taalibe Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru li ñuy wax dafa bari.
Amul sikk.
Boobu mooy lan?
Hakasa, waaw, Yàlla moom, julli ba pare sëlmal moom du lu kenn xam. Waaw, parce que dafa ni amul sikk. Akasa, amul sikk. Waaw, loolu julli saayir bi la, mais julli ci baatin, parce que julli moom du leen lu dul jokkoo. Ana si kan ngay jokkool? Muy Yàlla. Xam nga ni waaye di moom weesuwut nga jokk si Yàlla ne da ngay dindi jokk bi nekk si say activité, kooku wóorut. Te baatub salaat googu nga xam ne Yàllaa ngi koy ne si Alxuraan, Yàllaa ngi koy wax si Alxuraan, baatu salaat boobu ñëw na ay yooni yooni yoon si Alxuraan. Te lu ñuy woowee julleek woor ak natt asaka bii nga xam ne moom lañ xam, julli bii nga xam ne moom lañ xam, wàccagul woon. Boo demee suratul Mariam, Yàllaa ngi fay ne la Vierge Marie, Yàlla nañu Yàlla taas si ay barkeem. Yàllaa ngi ne la Vierge Marie, jox naa la salaat at zakat. Ak saa jox naa la salaat at zakat. Te ba mu ko koy jox, ñun ñëpp xam nañ ni Jésus, Marie avant yonent bi la. Donc ban salaat la ko jox? Salaat boobu mooy salaatan daa yi man, mooy jokkoo goo xam ne boo ko jokkoo ak Yàlla, ak saa yakun, doo ñàkk jokkoo ak Yàlla mukk. Te loolu ku mu ne ci yow, saa su ne yaa ngi julli. Fa la Cheikh Ibra toogoon. Moo tax mus na fekk ay jëmm di julli, gaa yi julli ba pare, comme ni nga ko waxee rek, ne asalaamaaleykum. Mu ne leen: "Ah doom, li ngeen di def?" Gaa yi ni ko: "Dañuy fàttali ko Yàlla." Mu ne leen: "Ah yéen kon dañ leen war a rey. Yàlla nu mu leen mënee bind ngeen di koy fàtte ba di am sañ-sañ ne da ngeen koy fàttaliku? Man àgg naa foo xam ni sama jë bi teg naa ko si kaw suuf, da du ma sëlmal fii ak ilaa yawmi din." Aka saa te saa yaratan gisuñ ko mu teg jëmmam si kaw jëmmam si kaw suuf. Waaw, kon ban jë ban teg jë la si kaw suuf? Mooy maanaam jokkook Yàlla saa su nekk, yow sa connexion du mus a dagg. Non, julli la, julli la bu wér, waaye julli la si ki nga xam ni xam na ku mu koy defal. Lu tax mu nekk? Parce que kooku ku muy jullil xam na ko, muy Yàlla. Léegi boo taxawee ne da ngay jullil Yàlla te yow xamoo ki ngay jullil, xamoo nu mu mel, xamoo lu mu bëgg, nga ne da nga koy jullil, ah Yàlla de mën naa jóge si yërmandeem am lu mu la baaxee, mais li ko gënal mooy nga xam ko balaa nga koy defal, parce que dafa ne: "Taarifu nii xabla an tax bu du nii, fa illamal yaarifu nii fa kay fa tax bu du nii." Xam ma njëkk laataa nga may jaamu. Donc boo tëbee ne da nga koy jaamu te xamoo ko njëkk, ah jaamu jooju mooy mel ni nga hors sujet philosophie rek. Xam naa ne ay 7 ngay am wala 8 rek, mais li gën daal mooy nga tegu si axe bi, bañ a hors sujet. Su ko defee nga am 15, 16, 17. Waaw, te ñun ay ñëpp ay taalibe Maam Borom Touba lañ, waruñoo yaafus. Waaw. Waaw, amul si. Wax nañ dëgg nag, wax nañ dëgg de, du ñu ay murid, ñun ay muridu laahi lañ, ay Yàlla Yàlla lañ. Waaw, ñoom dañoo ne ñoom xaka saa, mais xam dañoo ne góoree di nit lu mu wax dëgg la. Dañoo ne du ñu ay murid. Moo tax ma ne wax nañ dëgg, ñun du ñu ay murid, waaye ay muridu laaxi lañ. Ñun namuñu dara nii nii rek, ay muridu laaxi lañ quoi. Ak saa, waaw, ay muridu laaxi lañ, wax nañ dëgg. Taalibe Cheikh Moussa Cissé boo gis muridu laaxi la, daa nam àgg ci Yàlla, àgg ci Yàlla. Donc murid bu tourné nañu du ñu murid, man ne dama la koy dëggal bu wér ne la man du ma murid de, muridu laaxi laa. Te muridu laaxi mooy ku nam àgg ci Yàlla. Boo àggee ci Yàlla, Yàlla dina sa lépp, Yàlla Yàlla ngay nekk, parce que ñun ñëpp si Yàlla lañ jóge, si Yàlla la ñuy dellu. Ku jógee Ñambur, lu ñu koy wax Ñambur Ñambur, ku jógee Bawol, Bawol Bawol lañ koy wax. Donc boo jógee ci Yàlla, dellu ci Yàlla, mënuñ laa wax leneen lu dul Yàlla Yàlla.
Maanaam ay Yàlla ngeen daal nga bëgg wax.
Waaw, bu wér, Yàlla Yàlla, dara génn ko, parce que saa yaratan nii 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 rek, bu meurtre amoon fii, damay joxe exemple rek, bu benn jëmm defoon meurtre, mu dem police scientifique, bu fa jaaree jël empreinte digitale am, empreinte digitale boobu la ñuy topp ba xam ni kii moo def lii. Donc empreinte digitale boobu ci moom la bokk. Lépp loo gis Yàlla la. Yàlla ensemble la, moins l'infini plus l'infini, mu la ko mënee misaal si mathématique. Moins 2 ci la bokk, 1 ci la bokk, 3 ci la bokk, lépp loo janool ci la bokk. Hakasa hakasa moo tax góor Yàlla yi bu ñu nee lii Yàlla la, loolu Yàlla la bu wér. Léegi nag xaam yi ñàkk dégg kàddu googu, dañuy jàpp ni loolu keppay Yàlla, fekk ni loolu kenn mënu koo génnee ci jëm Yàlla bi. Mamadou Ly, yow sa loxo Mamadou Ly la, Sa bopp Mamadou Ly la, say tànk Mamadou Ly la. Waaye ça veut pas dire que sa bopp képp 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 mooy Mamadou Ly. Waaw, des fois problème mu déggin day am daal. Ak ça.
Waaw, kon yan jàngale nga mën a joxe si kii di Maam Cheikh Ibra Fall, koo xam ne moom mooy buntu murit, te itam ñu si bëri ñu ngi koy bàyyi xel, waaye ñu si bëri xamuñu ko? Kon yan jàngale yoo xam, yan leçon nga mën a jox ñi lay seetaan?
Ak ça, waaw, amul sikk. Jaami moom bëgg nañ ko lool, rawatina jeunesse su jamono ji. Te ku neex a sopp la, ku neex a bëgg la, parce que Yàlla kese la. Waaye laata bëgg, xam moo war a tàbbi. Saa yarata nii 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 rek, soxna soo xam ni daa bëgg benn rijaal, benn góor, te xamu ko, jamono ju ne, saa su nekk ku góor ki dina ko nax baa mu teg ko dil. Li waral lool da ko ñàkk xam. Donc Maam Cheikh Ibra Fall, bëgg bi mu ngi fi, waaye dañoo war a sàkku xam ko. Te ku ko xam te muy dëgg, te mu ne la lu ma daawul def, luñ ko ci boole boole bokk ci, lu ma daan def, luñ ko ci génnee génnee ci la. Nga xam ni Maam Cheikh Ibra Fall la wax lool. Te mu ne sëñ Bamba, yoonu sëñ Bamba bi may dig bi. Loolu boo ko xamee te muy dëgg, war ngaa def li mu def, ko uti ji sëriñ bu mat sëriñ, mu àggale la si Yàlla, ni maanaam moom nu mu wëre ji woon sëñ Bamba, mu àggale ko ci Yàlla. Waaw. Te tamit taxaw ne Maam Cheikh Ibra Fall laa jébalu rek doy na. Loolu du xam-xam, du dëgg de. Waaw, ñu bëri, ñu ëpp jamono ji si taalibe yi dañoo jokk waaye jébbalu wuñ. Xam nga ni sam waa ji nga taxaw fii ne sëñ Fallou Mbacke mooy sama sëriñ, te sëñ Fallou Mbacke gisoo ko, waxut ak yow, da ngay nax sa bopp rek. Moo tax Cheikh Moussa Cissé ñaame borom daaru ne naajum démb mënut a wowal póotum tey. Sëñ Fallou Mbacke nekku fi, Maam Cheikh Ibra Fall nekku fi, waaye Maam Cheikh Ibra Fall la mu doon def si jaami arfan bil arfin, maanaam jël ceddo yi si lëndëm indi leen ci leer. Loolu am na koo xam ne da ko fay nekkal di ko def bu wér a wér a wér. Te ñun Cheikh Moussa lañ ci gis, waxuñu gisuñ ko feneen, mais si moom moo ñu gis, moom lañ si moom lañ ko gis, moo ñu doyloo. Fu waaye mën a jébalu baax na, waaye fa muy jébalu na ko laaj xam Yàlla, àgg ci Yàlla. Waaw, at si sëriñu murit bu mu munti doon ak beneen tarixa bu mu munti doon, na ko laaj xam Yàlla, àgg ci Yàlla. Loolu moo tax diggante sëriñ ak taalibe. Bu ko defee ci moom, ni ko biir ni nu mu doon doon tijaan, taalibe Maam Cheikh Ibra Fall la, nu mu doon doon tijaan, taalibe xakkan Seydina Muhammad la, lu mu doon doon tijaan, taalibe xakkan Maam Borom Touba la. Waaye tamit nga jébalu sax si doomu sëñ Touba sax, te loolu laajoo ko, defalu defu ko si yow, na la biir ne yaag moom bokkoo leen dara, parce que affaire yi du deret. Waaw, du deret bu wér.
Kon yan jàngal, maanaam yan leçon nga daan dégg si di wax, xam ne maanaam ndongo yi dañ si daan jàngee, ba xam ne jamono ñu toll nii képp kuy murit di nga si jàngee, wala képp koo xam ne tamit yaa ngi wuyoo Baay Faal tam di nga si jàngee?
Si ay kàddu Maam Cheikh Ibra Fall.
Si ay kàddu Waaw, si ay enseignement am.
Ak ça, waaw, bi njëkk ñëw suñu xel nii mooy, waaw, daan na faral di wax mujjum jamono, maam maak sëñ Bamba dinañ am lu ñu metti lool, te su boobaa mat ma yi ñoo ñu koy teg. Ñu ne ko: Fall, la mooy mat ma? Mu ne mat ma mooy doomu kilifa bi nga xam ni jàngul, tarbiyawut, baayam faatu, mbooloo ba dagg topp ko, kooku xamul fu mu jëm bay xam fu mu jëmale kenn. Donc doomu kilifa, laataa nga koy topp, faaw la newoon ci baayam nekk ci yow. Waaw, mbir yi du affaire héréditaire, ndaxte ku feebaroon nii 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 rek, médecin bi la doon faj décédé, doo dem ci doomam.
Non, non.
Wala bu fekkee da ngay dem ci doomam, day fekk doomam nekk médecin, def spécialité bi nga xam ne moom la baayam def, moo xam cardiologie wala neurologie wala néphro wala lu mu munti doon. Bu fekkee mbirum jëmm rek, doomu kenn mënu laa faj mukk feek jaarul fu baayam jaar, rawatina yoonu Yàlla. Moo tax sëñ Bamba xaka saay ku ne juruma kenn, kenn juruma. Waaw, moo tax Cheikh Fall am na doomam bu ñuy woowee sëñ Aliou Fall Mbawor. Moom mooy pape sëñ Cheikh Fall Mbawor bi nga xam ne moo nekk Thiès. Mës na ñëw ci moom, ne ko: "Baay, damaa bëgg xam, bu fekkee yaay sama baay ma xam, bu fekkee ni doo sama baay nga xam, waaye damaa bëgg xam." Te kat doomu sëñ Cheikh Fall la, da mu ñëw laaj ko ko. Sa Cheikh Ibra ne ko: "Diw." Mu ne ko: "Fall." Mu ne ko: "Maag sëñ Bamba juruñu kenn, kenn juruñu. Li fi nekk jaayante moo koy maye." Léegi doomu Cheikh Ibra boobu ci la soppi turam, dem Ziguinchor, liggéey fa ay at, lu mu am yónnee ko baayam. Donc loolu day wane ni Cheikh Fall kenn du ko doonu ci deret, waaye si xam-xam at xaal lañ koy doonee. Sëñ Touba kenn du ko doonee ci deret, waaye ci xam-xam at xaal lañ koy doonee bu wér a wér a wér a wér. Waaw. Beneen tamit bi nga xam ni ñëw na sama xel mooy pour rejoindre maanaam li ñuy wax ni am na benn taalibeem boo xam ne mus na dem Jurbel, mu romb benn koñ, Ba mu rombee ci koñ boobu, am benn naar boo xam ni Faal la sant. Daa sàccoon quoi, gars yi jàpp ko nag di ko escanté. Xam nga rek Sénégal moom, bu ñu jàppee sàcc duñ ko may dara. Léegi nag waa ji, taalibe Cheikh Ibra boobu, rawale ko. Ba mu ko rawalee nag, jàdd ak moom si koñ bi, ne ko si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy sa maam, man loolu yitelu ma, waaye Faal gi nga sant Faal rek moo waral ma rawale la, ndaxte sama sang bi Faal la sant. Léegi ba mu jógee foofu nag, ñëw si Cheikh Ibra nag. Xam nga Cheikh Ibra moom dara ump ko woon, nitu baatit la. Ku mu xool dina xam noo yendoo lépp loo doon def. Ba mu ñëwee ci moom, mu ne ko mel na ni am na loo doon def de. Jëmm ji bëggoon ko nëbb, mu ne ko daa am jëmm joo xam ne dama ko rawale, daa sàccoon, ma rawale ko ngir Faal gi mu sant Faal. Mu ne ko ah, yow da ngay jaamu sant. Ah, sëñ bi, def nga lu yéeme de, yow da ngay jaamu sant. Xanaa xamoo man toppewuma sëñ Bamba Mbàkke gi mu sant Mbàkke, waaye dama ko topp ngir li ne ci moom. Mu ne ko diw, mu ne ko Faal, xanaa xamoo ku sant Mbàkke at ku sant Faal at koo xam ni bukki la sant ñoo yam ci Yàlla. Topp weewuma sëñ Bamba ngir sant gi mu sant Mbàkke, waaye dama ko topp ngir li ne ci moom. Waaw, ngir li lan la toppee sëñ Bamba nag mooy laa ilaaha illallaah ak secret bi newoon ci moom, moom la ko toppee. Waaye toppeewu ko Mbàkke. Parce que Mbàkke ñun ñëpp xam nañ ni saay ratan musul nekk Damel di Kayoor wala leneen. Faal moo ko ëppoon buzz lool saay ratan. Donc li newoon si sëñ Bamba la toppoon. Mi maanaam xam-xamu xam Yàlla, àgg ci Yàlla, nga xam ne bu nekkee ci yow, yow sa nekk gi doo ko yëgati, Yàlla ngay yëg ci lépp. Waaw, loolu la ko toppee woon bu wér.
Ak saa kon mbokk téléspectateur Ndiamé TV, ñu ngi leen bëggee, di leen màggal, waaye itam di leen fàttali ne ñu ngi daloon kii di Baye Barka Gueye, di mbokk talibé Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru fii si Nord Foire. Donc Baye Barka, xam naa waxtaan bi actuellement ñi ngi toll si comment dirais si mujj gi. Waaye dañ lay bàyyi tamit maanaam nga gërëm, tàggatoo waa téléspectateur Ndiamé TV.
Ak ça, waaw, ñu ngi bëggee bu baax a baax a baax, di waaw, di rafetlu émission bi. Waaw, da ngeen baax rek, mais ñun moom ñoo gën a xeebu si taalibe Cheikh Moussa yi. Waaw, émission bi moom, waaw, kontaan nañ si loolu, am na solo. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla may jaam yi dégg ak topp rek. Waaw, Yàlla na Yàlla may jaam yi dégg ak topp. Waaw, di leen di jaajëfal bu baax, di wax ni liggéey bi rafet na. Waaw, liggéey bi rafet na bu wér a wér a wér a wér wér. Waaw, ndaxte jaam yi moom faaw ñu dégg Yàlla. Waaw, jamono ji moom ñu nekk nëx na lool. Nëx na lool, moo tax émission yu mel nii da ciy am solo, da ciy am solo lool, ngir maanaam nit yi mën a recentré wu, delluwaat ci l'essentiel bi nga xam ne moo ñu tax a wàcc ci kaw suuf, mi jaamu Yàlla. Donc ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax, di ñuy tamit bu wér. Waaw, sama sang, sama buntu ci Yàlla, sama lépp, Cheikh Famara Camara. Di nuyu tamit bu wér a wér a wér sama sang bu tedd bi, Cheikh Wende Dieng. Waaw, di bëggee ñëpp, di nuyu bu baax a baax a baax képp kii góor Yàlla, taalibe Cheikh Moussa Cissé Ñambe borom daaru, rawatina sang yu tedd yi. Ñu ngi leen di bëggee bu baax, di yeeslu tamit ci kàddu yi bu wér a wér a wér.
Kon loolu ñu bàyyi ko xel, am dégg gu rafet, raxas xol yi, raxas dégg yi ngir ñi mën a jëriñu. Kon ñu ngi leen bëggee, di leen siyaar ba beneen jamono.